Ayca bokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Asu, maa ngi lay ziar.
Fatou, maa ngi lay ziar bu wér wér. Noo def na ko suba si?
Suba saa yi nii rek, alhamdulilah.
Mbokk internet yi, ziar naa leen, bàyyi yow ngeen ak jàmm, dal leen ak jàmm ci Focus Fait divers.
Maa lay fay. Bokk internet yi nee nañ fay nañ la.
Fay nañ, fay ngeen ma. Kon baax.
Man maa leen di fayal. Ay ca Asu, ñu daal di ñëw Waaw, maa leen fi teewal.
Yaa leen fi teewal daal.
Ay ci Asu, ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di histoire bi nga xam ne Asu tey moom la ñu indi. Liñ lay wax nag, nopp dalooti na. Asu, Sénégal nag réew mu neex la. Parce que nag ba àddina sosoo ba tey mosoo gis nga accuser yaayu nit nga ne kooku moo lekk doomam ba nga koy accuser de dëmm.
Ca dëgg dëgg.
Mu nekk histoire bu doy waar boo xamante ne Asu, ndeysaan, benn étudiant bu ñuy woowee Saliou Ndong, nekkoon étudiant en deuxième année en histoire et géographie fële ca université Cheikh Anta Diop de Dakar. Moom nag Yàlla dafa dogal ndeysaan mu feebaroon ay weer yu bëree bëri, mais ci biir feebar boobu Asu, analyse bu dul dëmm def na ko. Xam nga boo feebaree rek ndeysaan dang lu ne loo dégg rek da nga naan xaaral ma def ko. Mais ci biir loolu ndeysaan gisul benn résultat buy wane ne daal moom lii moo ko daal di dal. De jour en jour nag feebar bi di gën a yokku, muy gën a feebar. Ci la nag ndeysaan a daal di jaaxle, mu ne xaaral nag mu dellu seen village, parce que asu ku ne xam na ne moom boo jaaxle rek a dellu ci sa ay mbokk.
Dëgg la.
Mu ne na dellu seen village, dem ndeysaan xooli ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu fajum olof. Xool ba xam ndeysaan Yàlla dina ko ci defal tawféex. Mais asu, ginnaaw ba mu ñibbisee ba ay fan, ci la rumeur yi nag commencé di daw ca village ba. Maanaam village ba yëpp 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 daal di accuser ne xale bu góor bi dara jàpp ko lu dul yaayam ak benn ndijaayam. Moom lañ ko accuser ak ki nga xamante ne moo di frère am, yaay ji di wuyoo ci turu KS. Ñeneen ñi moo jàpp doomam, maanaam ci wàllum dëmm, maanaam dañoo tam yaay.
Xanaa dëmm di nga fi wàcc sab doom.
C'est ça. Ñu daal di accuser waale tamit ndijaayam buy wuyoo GS ak grand frère am buy wuyoo PND. Ñoom nag la ñu accuser comme quoi que ne ñoom ay dëmm la ñu, ñoo jàpp ki nga xamante ne moo di seen doom bii di Saliou Ndong. Waa dëkk ba ñoo wax loolu. Biñ ko waxee nag asu, ñu toog ba journée 8 avril bi passé, ay 15 heures 16 heures, ñu daal di nag jël li nga xamante ne moo di seeni arme asu, ay yat, ay gourdin, lu nekk daal ñu xalaat ko jël wutali kër gi nga xamante ne moo di domicile W Ndong. Peut-être W Ndong xëy na mooy papay xale bi nga xam ne dafa feebar.
Mooy Waly.
Léegi nag asu, biñ fi ñëwee ñu daal di leen accuser de dëmm ba pare wëlbatiku nag daal di saccager seen kër gi. Asu, toj porte yi, toj fenêtre yi, briser seen téléviseur yeeg asu seen meuble kër yi, gisuma dara dara lu ñu bàyyi. Bi nga xamee ne nag ñu ngi ko doon def, tombeek kii di ndijaay ji di wuyoo ci turu GS, moom ñëwoon pour rendre visite kii di jarbaatam bi nga xam ne mooy Saliou Ndong feebar. Ñu tourné yem ci sareetam bi asu, ñu daal di koy taal. Moom tamit dañ ko accuser comme dëmm, comme dafa jàpp jarbaatam bi. Biñ ko taalee nag affaire yi commencé exagérer asu, ci la ñu alerté gendarmerie brigade bële bu Njagañaaw. Mais ñooñu bi ñu defee descente asu, bi nga xamante ne egsi nañu, ñoom ñi nga xam ne ñooy malfaiteurs yi dañoo jàmbaarloo ak gendarme yi, di leen xaañ ay xeer, lépp ñu def ko ba daal di toj li nga xamante ne moo di seen pare-brise ba pare nag daal di ci gaañ a benn gendarme.
Réew lañ def.
Ci noonu wax dëgg fa Yàlla, homme de tenue dañ leen a war a jox cër.
Quand même.
Ci noonu nag asu, ci la ñu ñoom tamit ñu daal di fexe daal di woote renfort, parce que nag bu ñu jaaxle dañuy woo renfort, parce que des fois ñu indi nombre de personnes bu yem par xale yu góor yi ëpp leen doole. Renfort bi ñëw fa ay vers 19 heures asu, mais bi nga xamee ne renfort bi ñëw na, moom fexe na ba am benn surveillance boo xam ne d'intervention ba nga xam ne ja arrêté na lu tolloo ko 16 jeunes, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñu gën a bàyyi xel ne ñoom ñoo causé mbir mi. Li may wax rek, homme de tenue yi ku ñu bëgg a jàpp-jàpp la. Xam nga des fois fëllaxoo réeroo mën na bëri ba doo xam kan la, waaye Waaw, waaye ñoom lu mu fëllaxoo fëllaxoo dinañ xam kan moo la ngay sànni Di def sa yëf.
Fëllaxoo. Dañ lay bàyyi xel de. Parce que oto bi dafa taxaw ngay sànni ay xeer di def say yëf.
Kan kan moo ca laale, kan moo ca laale, parce que en général yooyu bu amee nit ñi dañuy génn di seetaan.
Nga ne duñ la xàmme. Te kenn boo ko ci jàppee rek dina la wax ñi ci des ñëpp.
Jàpp ñëpp Mu jeex tàkk. Léegi nag ci lañ leen jàppee, daal di leen di placer en garde à vue.
Sénégal rek.
Après as suñu def départ kii déféré leen fële ca parquet bu Mbour. Man xaw ma woon ne Njagañaaw sax Mbour lañ leen di déféré. Loolu maa ngi koy doog a xam, soriwul, c'est ça, parce que man pour man Njagañaaw dafa sori sori.
An kay soriwul.
Xam nga des fois ngay dégg ay village yoo xam ne da ngay jàpp ne dafa sori.
Non non Njagañaaw
Léegi nag bi nga xamee ne arrêté nañ.
Ah, du dëkku président sax.
Fa la président dëkk Ndiaganiao.
Soriwul Ndiaganiao, mu ngi ci Mbuur rek, daanaka ci région de Thiès la ñu bokk.
Ci région de Thiès, wax nga dëgg. Mais avant président ñuy xam ne fa la dëkk, man dama jàpp ne Ndiaganiao dëkk bu sori la. Ak tey ni ma ko Tur bee xaw a sori, c'est ça.
Waaw, tur bee xaw a sori. Mais dégg naa dëkk bu neex la.
C'est ça. Léegi nag asu ñu jàpp leen ñoom ñi malfaiteurs yi, parce que déjà li ñu def rek mooy diffamation, violence, ba pare nag daal di accuser nit de dëmm. Te dëmm moom li ñuy wax rek, donte sénégalais am na ñu gëm ne dëmm am na, waaye asu koo ne dëmm la, faaw nga naawal ko. Wala nga joxe preuve boo xamante ne wane na dëmm la. Mu nekk nag mbir moo xam ne asu
Nga génne vidéo bu muy naawee.
C'est ça. Mu nekk nag loo xamante ne asu ñaaw na. Dañuy waxtaan tuuti ci lii, après ñu doog a ñëwaat ci li nga xamante ne ñoom jàmbaarloo nañu ak monsieur le juge ak procureur. Te it monsieur le juge ak procureur lam leen wax ak la mu jëflante ñoom ginnaaw bu ñu duggee ci fee yi ba pare, ñu doog a ñëw ci loolu, asu.
Effectivement Fatou. Nee nañ nag ki faatu, yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljanay firdawsi. Dafa feebaroon.
C'est ça.
Seen xarit la.
Waaw, loolu la ñu wax.
Est-ce que tamit du kooku dafa am lu mu leen wax? Ne leen damaa gént dara wala nangam ak sàngam. Parce que tamit xanaa amuñu sañ-sañ ñu jékki-jékki fekk nit feebar tëdd ci këram, ay mbokkam wër ko, nga tëb jógee fële nga ni yow yaay ñëw régler ko.
Ngeen Régler ko.
Ñëw tojate këri jàmbur.
Parce que Sénégal des fois asu Doguma la, dañuy wax ay waxi fayeeku bor. Man nag loolu wóoruma, dama koy dégg rek ay rumeur, fayee bor. Non, li nga wax ne est-ce que xale bi amul lum leen wax.
Amul lu mu leen wax. Waaw, loolu aussi mën na ne genre mu ni leen man boog bu ma tëddee damay gént lii wala damay gis lii. Te loolu gis nga feebar chronique déliré gu métti rek mën na la koo indil.
C'est ça, c'est ça.
Mën na la koo indil. Gis nga liñ naan luñ théâtre rek am na daare ko ci théâtre nañ ko fi.
Ndeysaan.
Muy déliré di déliré, jékki-jékki di tudd turu meilleur ami ba, ñu jël meilleur ami ba tam dem, kooku deram yàqu ci askan wa yëpp, xajatul fenn.
Xajatul fenn.
Xajatul fenn ndeysaan. Muy daw fu mu dëkk 2 fan ñett ñu xamal ko. Ñu ñëw ne kii dëmm la, buñ taalee cuuraay fekk doom ji daa asma. Sëq tombe waral ay gaaf, ñu ne ko génnal ci Sénégal dañu gaaw ci yàq der.
ñu ne génnal.
Fi mu toll nii kii naam du moom, waaye deram dina yàqu ba faw, muy meer bi di mag ji di ndijaay ji.
muy mère bi Ndeysaan.
Ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax, Fatou.
Surtout.
Loolu nag pour mbiri fay bor, pour am xaalis wala pour am yenn yii nii, am na yenn yoo xamante ne si ni boo ko bëggee ñun la lii kat waroo koo am, danga naan damay sacrifier nangam pour am ko. Man nag dama koo liir, mosuma koo gis.
Waaw waaw
Waaye comme man dama bëgg ay mbirum liir histoire yu doy waar yooyu, dama koo gisoon.
Liir.
Ndaw si mu ni dafa bëgg jëkkër. Mu ni moom kii la nopp, ñu ni ko kii sa destin ak moom seen étoile li yeewul.
Liewul, je vois.
Ci destin yow waroo woon sëy ak moom. Kii mooy jigéenam, kii la war a takk. Mu ni moom lu mu ko lum luñ ko laaj ci ab sorcière la demoon. Mu ne ko man loo ma laaj ma jox la pour ma nga dëpp biddéewu kii ma sëy ak waa ji.
Pour changer destin yi.
Ku jigéen ki dem, waa ji dem.
Ok, waaw, ñoo xam ne dañuy bëgg a tourner destin wu Yàlla.
Waaw. Destin bi. Waa ji laaj ko lu métti.
Jaay la.
Waa ji amam la ko laaj sax, mën naa ni ci kaw gàttal amam Ak li nga xamante ne si mooy doomam bi muy jur.
Moom mu nangu. Bu juddoo ci sëy bi.
Te waxu ko ko Daf ni ko rek lu ma la laaj nga jox ma. Mu ni ko waaw. Mu ni ko kon baax na. Ndaw si tombé dans le piège, nangu sëy gu waa ji.
Cey.
Ñu def waa ji xëy xëy abandonné kële, récupérer doom yi, doom yam am ak ndaw see, ñëw ànd ak moom sëy, parce que doom yi mu am ak ndaw see judduwuñu woon ci boomu sëy. Mooy ki ñu bëggoon ñu séparé mais da ko doon waaj a takk.
Ki mu bëggoon. Ok, je vois.
Ñu séparé ko, ànd ak moom mii. Bi mu àndeek moom mii, ñu yar doom yi, doom yi màgg, mu bëgg leen. Ñu ne ko doom yi ngay sacrifier.
Doomi jëkkër ji.
Doomi jëkkër ji. Mu bañ.
Laa ilaaha
Ñu ne ko yow ci jëmmam da ngay ñëw servir maître bi, maanaam maître bi comme moom faatu air la, dafa soxla nit fu mu dundee. Ñu ne ko yow da ngay ñëw, maître bi dund ci yow, yàq àddunaam.
Laa ilaaha
Te fekk dund naag waa ji ñaata année de mariage, waa ji bëgg ko. Waa ji à chaque fois mu ngi posé wu la question naan man nan laa def ba sëy ak kii, nan laa def ba takk kii, wàcc fee kii ma bëgg.
Ba sëy ak kii. Ki ma bëgg, c'est ça.
Ndaw see tamit ñu séparé, waa ji souffrir ci absence su doomam, souffrir ci waa ji ba dee, ba xëy dee.
Ndeysaan. Oh.
Ba xëy dee, faatu. En tout cas affaire de fayeeku du ma ni amul. Affaire de mystique yi, affaire de yii du ma ni amul, wax fa dëgg neex Yàlla. Mais même bu fekkente ni am na loolu, coowal famille la.
C'est ça.
Yoonu ñeneen nekkuñ ca ba ñuy ñëw di attaquer kër ga, di la sànni ay xeer, di tojate say télé ak a def ay yëf.
Kër ga.
Maire bi ni mu waxee nga xam ni dafa tiit, faatu. Maire bi nee na dañ koo saaga ba mu tooy, menacé ko. Nee na boobu ba tey Tiitaangeeg ñàqare la yendoo di ko fanaanoo.
Ndax xalaat ñu def ko dara.
Lekkul, naanul, nelawul, ndax day xalaat fu mu toll mënees nañ koo rey. Te wax na dëgg, da ngay mën ngaa tëdd nelaw ñu taal sa kër.
C'est ça.
Mën ngaa tëdd nelaw. Man mère bi moom li ma ko doon conseillé mooy mu déménager sax, bu dee ay moyen may nañu ko mu déménager, wala mu dem xool kër mbokkam, xool fu mu mën a ne mu ne fa ba ci kanam. Parce que lii wóoru, dañuy xëy taal la nga perte. Balaa police di lijjanti ak gendarme di lijjanti, te gendarme mënuñ saa suñ xëyee ñëw fa di taxaw. Am nañ yeneen cas yu ñu war a lijjanti. Moo tax nag fagaru xobbeeku bala ngaa lakkale. Su ma sañoon ndaw si mu jug ci moom.
Surtout
en tout cas daal tëb bër xër ñett nga romb famille ba. Man bu doon famille ba sax ñoo koy accuser, waaye famille ba xam nañ ñu ku naaw ñu naaw.
Waaw.
Xanaa yaaja bu dee dëmm la. Moom xale bu góor bi ñu lekk dëmm la.
Kon ah doy na waar de.
Parce que nee nañ dëmm da nga koy nàmp. Sa papa mën na koo nekk, yow doo ko nekk, mais nee nañ nday moom bu mu ko nekkee da nga koy nekk. Ndax ci men la gën a fort daal mooy nàmp.
Waaw, nàmp dañ naan da nga koo nàmp.
Kon nag bu doon dëmm la ndaw kii dee dëmm la.
Doy na waar.
Lii ñuy wax nii dañ ko war a xalaat.
Surtout.
Te procureur bi nag faatu nga ñëwal ñu ci li mu wax, parce que dafa wax lu am solo.
Beneen bi asu, bala maa ñëw ci procureur bi, ñoom li ñu def sax geste bi moo gën a ñaaw. Parce que ñoom bu fekkoon ne ba ñuy saccager kër ga fekk na xale bu góor bi gaañu, mais nan la xale bu góor bi mën a feebaree tëdd nekk ci état boobu ñu ñëw dugg seen biir kër di saccager?
Moo tax ma ni ñàkkul xale bi am na lu mu leen wax.
Waaw, ñoom Waaw, dañoo gën a yokk waa ji feebar, mais waa ji bu tëddee seen biir kër ñuy saccager kër gi mu leen di gis, dafay mel ni dafa gën a yokk feebar.
ba ñu am fit googu.
Moom xëy na peut-être am na lu mu leen wax ba ñu am fit bi. Beneen bi aussi gisa biñ ko defee une semaine après bi ñu saccagé kër gi la waa ji mujjee génn àddina.
Effectivement.
Waaye nag bi nga xamee ne ñoom def nañ ko ba pare ba ñu garde à vue leen asu, ñoom ñooñu dafa mel ni parent wu ñi nga xamante ne ñoo di Saliou Ndong, ñoom mujjee woon nañoo daal di jël ay avocat, parce que dafa mel ni avocat yi ñoo leen doon layal bi nga xamante ne ñoo nga woon fële ca tribunal. Ñoom nag asu xale yu góor yi ci boppam bi nga xamee ne taxaw nañu jàkkaarloo ko kii di procureur. Xam nga procureur moom boo defee loo warta def, boo egsee ci moom làmmiñam dammul ci poosam. Moom daal di nay wax ak ñoom, daal di leen di xas ba ñu ràpp asu, xamal leen ne ñoom lii ñu def amuñu fenn fenn fuñ ko teg. Bala maa ñëw ci procureur, damay ñëw ci ñaari maître yi nga xamante ne mooy avocat bi famille bi jël. Kenn ki di wuyoo ci turu M Sakho, keneen ki ci Ocn, mooy ñi nga xamante ne ñoo yoroon dossier yi. Ñoom li ñu wax ne nañu dossier bi dafa regrettable, maanaam xale yi dañoo def loo xamante ne dafa ñaaw asu, dañoo laal ay dignité jàmbur, maanaam dañoo teg ay nit, dañoo toucher seen dignité ba pare jiiñ leen, maanaam def leen wàllum diffamation, accuser leen yoo xamante ne tuumaal leen asu ba ñoom xamuñu sax lan la ñoom lan la ñu wax, maanaam yëf yi dafa dépassé ki nga xamante ne mooy yaayu xale bu góor bi. Beneen bi aussi violence yeeg acte yu ñu def ñaaw ba pare jàmbaarloog ñi nga xamante ne ñooy ay homme de tenue di sànnanteeg ñoom xeer, nooy nañ ñooñu ñoom mënuñu comprendre boobu am manque de respect total ak tooñ bi nga xamante ne tooñ nañ ko. Ki di procureur nag doog leen a xas moom, xamal neen ne ñoom acte bi ñu def parce que xam nañ ne waa kër ak kii di Saliou Ndong ñu accusé ñoo ko lekk, dañoo nekkul ay Richard, parce que bu ñu nekkoon ñoo xamante ne C'est ça, bu ñu nekkoon ñoo xamante ne seen loxo jot na seen ginnaaw asu, wax dëgg fa yàlla duñ seen doom du feebar ñu war leen a massaw ba pare nag asu wëlbatiku leen jiiñ leen ko ba pare daal di dugg seen kër daal di koy saccagé.
Dëgg la, ba doola rek la ñuy tuuma.
Ki nga xamante ne nag mooy monsieur le juge moom li mu digle mooy ñu tëj leen ñoom xale yu góor yi, kenn ku ci ne 2 ans de prison ferme, parce que asu lu ñu def dafa ñaaw, amul ay sursis de, maanaam 2 ans yi dañ koy tëdd. Suñ ko tëddee après nag ñu corriger leen, ñu ëllëgee lu ni mel ñu bañ koo def. Léegi nag li nga xamante ne moo di verdict bi ñu ngi koy xaarandi le 29 avril bii di ñëw, bu ko defee verdict ba daadu daan. Waaye man asu xam nga nit sax kenn du ko yéene kaso, mais dafa doon ndaw ñu aussi ñu yaraat leen. Sénégal depuis pas mal d'années gis nañu jeunes yi dañu soppeeku, lu leen neex la ñuy def, daggi saaga, amuñu ku ñu yembata saaga. Mun nga nekk kilifa sax ñu saaga la, wax la lu leen neex. Beneen bi aussi waaw, kilifa sax lañ gën a yeb, maanaam jàppale ci réseaux sociaux yi di la saaga, au delà dem bay kër jàmbur di ko saaga. Asuman déggoon naa fi benn coow daaw la woon, xawma daaw jéeg, mbër moomu takkoon fi ñaareel, ñu dem attaqué kër jabar ji ne warul takk ñaareel ndax seen mbër la ñoo ko samp, dañoo bëgg muy daan ay combat. Asu tamit lo boobu tooñ.
Est-ce que du woon kii? Mbëru Ndakaar bi Ada Fass.
Je pense waaw, moom la. Moo fi takkoon jabar, ñu dem kër jabar ji ne sëy bi du am, fekk ndaw si non j'arrive pas, dafa mel ni comme lii rek, xam nga nit ki di takk jabaram, yow moom carrière am la. Yow fansam nga rek, dëgg la, fansam nga, mun nga ko conseiller ci réseaux sociaux yi, wala boo ko gisee nga ne ah su ma sañoon doo takk ñaareel heure bi. Mais muy takk ñaareel, yow fans bi nga ne dangaa dem kër ñaareel bi dem dàkki paa yay takk ak Mère yay toog ak ndaxte warul takk jabar parce que carrière am la. Asu tamit Sénégal réew mi bu tolloo foofu, quel est le problème tamit?
Coow li sax yamul woon foofu. Dañ it dafa jëloon ay moto dem may ko waa koñi jabar jax, wàcc leen ñoom ñi ko sanc.
Waaw. Ñoom lool.
Loolu moo leen metti, mais du takk ñaareel bi. Loolu moo leen metti en fait, Fatou.
Je vois, mais ak lu si mënti ne yëfam la.
Mais dañoo profité aaw ba
Waaw, dañoo profité ci occasion.
Dañ cee profité dem kër ñaareel bi nag def fa lu leen saf.
Je vois.
En tout cas daal nekk na loo xamante ne si moom violation de domicile la.
Waaw.
Di envahir nit ki ci lu nga xamante ne si mu ngi ci ay droit wam.
Waaw. Billaay dëgg la.
Du dëgg te du yoon. Fans day yam palaasu fans, loolu mooy dëgg vraiment.
Day yem, loolooy dëgg de.
Mais di imposer nit ki naan ko mbër nga, da nga war a am benn wala lii, loolu du waxu dara, nañ ci génn.
Waaw.
Xale yi nag moom yaradiku gi ñu yaradiku foo ko natt weesu na ko.
Nañ ci génn moos. Doy na waar.
Xale yi wollamiku nañ, xale yi mënees nañoo tontu. Waaye xale yii ma gis nii ba pare yor seenug doole nag di la ko jaay.
Waaw. Dañ lay toroxal de. Ak noo mënti toolu.
Dañ lay toroxal, dañ lay toroxal de.
C'est ça.
Fii man bu ma gisee ci réseaux sociaux yi ni xale yi di def mag ñi.
Waaw.
Kilifa day wax, sëriñ bu mag wax. Ñu am lu nga xamante ne si Fatou Sognane dañu ko ciy wax wala di commenter loo xamante ne si yow boo ko gisee yow sax da ngay tiit.
Di commentaire yu ñaaw, di daggi saaga.
Da ngay tiit.
Mais c'est grave.
Bu ñu saagawul sax, wax yi ñuy wax rek ànd ak ay reetaan rek, da ngay xam ne ñii yëguñu dara, defuñu dara muy dara, amuñu respect, amul dara lu nga xamante ne si Fatou def nañu ko muy dara ci àdduna bi.
Yëguñu noonu. Muy dara ci àddina.
Moo tax Fatou loo ci gis jeunes yi duñ gudd fan lu ci ëpp loo ci gis fi mu ne nii ñàkk kersa gi ñu àndal mën a wuññi sëru mag duñu gudd fan Fatou.
Déedéet, ba sa ñàkk kersa baaxul. C'est ça. Asu, est-ce que xam nga ne man maa ruus a commentaire lu ñaaw man. Àddina bi yëpp di ci teg bët.
Ah, loolu de jar na ko.
Maanaam ma commentaire loo xam ne soit damay même soo waxee loo xamante ne man ànduma ceeg yow, man am naa droit bañ a ànd ak yow ci nga wax, mais permettre ma di la saaga.
Ah.
Saaga pour lan? Koo xam ne xamoo ko, xamoo ko.
Dafa ñaaw.
Te asu am na ñoo xamante ne boo leen saaga xamoo leen, ñu dugg ci réseau social bi nga leen saaga, ñu jël sa tur wala sa sant, donte dangaa abrégé. Asu xamoo lan lañ la mën a def ëllëg mu fekk si la. Te en plus am na du ñëpp la ñuy tooñ. Asu des fois nga saaga nit mu lire commentaire bi, saaga bi metti ko, mu bàyyi la ci biir. Doo toog 2 fan 3 fan te gisoo lu la metti. Boo yemee ci ni nga ko waxee léegi, gudd fan sax santal Yàlla.
Loolu mu dëgg la moom. Dëggal.
Moo tax nit day moytu tooñ. Jeunesse bi il faut que ñu defaraat seen toogaay.
Keroog de benn paa laa gis. Mu teg ay bagage mystique am ci réseau social boobu ñu naan TikTok, teg ay yëfam, ay xarfa fuufaam, di wax ay waxam. Man nag jotuma sax déglu la paa ba di wax, mais damaa dugg ci commentaire bi rek gis man dama dëñ ko ba gis xale bi ne ko jaar fu bon, ne ko waxul dëgg de, lii mu yor dara du ci dëgg.
Dëgg waaw. Directement ci commentaire yi. Ay ay waay.
Te xale bi abrégé wul, xale baa ngi bind turam, bind santam, def photoom.
Gis nga, gis nga.
Paa bi jël photoom, jël turam yépp de, jël ay baati mystique am teg, defal ko vidéo ne ko yow tay.
Waaw. Laa ilaha illa.
Xale ba tiit dem supprimer commentaire bi.
Gis nga, gis nga.
Paa bi wax ko lu ko saf, ne ko nag su ma la namee baal ñoo ca ne waa réseau ya naan ko ay papa baal ko, papa baal ko.
Gis nga. Baal ko, waaw.
Kenn xamul Fatou amaana am na lu mu xam, am na lu mu la mën a def, mën na la yàq saa te déjà dafa tudd turam, tudd santam, gis photom taf ko.
Billaahi am na lum la mën a def. Waaw, te des fois mais techniciens yi boo abrégé sax wala nga def ay x x yooyu mun nañoo génne sa tur ne la diw nga tudd di.
Moo identifier compte bi, loolu aussi mën na ci am.
Waaw, waaw.
Gis nga Fatou, paa bi yàqu ko ketame ne ko nag loo gis rek man la.
Rek man la.
Mu tiit, ñu naan ko bal ko ci barke yaa rasulallah, ba papa wax ñu sëriñ boo gëm ñu ñaan la ca.
Waaw.
Nit ñi ndeysaan, xam nga Sénégal dañu rafet xol, ñëpp tiit naan ko baal ko, dimbali ko rek nga baal ko.
Dañu rafet xol. Ndeysaan.
Ñuy dem ca compte xale ba, xale ba tëj ay commentaire, ñu naan ko demal nga baalu ji paa bi, demal nga baal paa bi.
Gis nga.
Ndeysaan mujj ko mu ni baal na ko, parce que nit ñi ñoo ci nekk di wax.
Ñi ñi ñoo ci nekk di wax.
Gis nga am na paa yu nga xamante ne si ni Fatou, wallaay ndeysaan lii suñu koñ la xewee woon. Li ma lay wax ni loolu maa ngi koy fàttali, ñu ngi nekk ay xale yu ndaw, loolu duma ko mës a fàtte. Xale bi aussi tamit nekkoon suñu moroom, ñu daan ànd nii di foo, góor la woon, daan li doondoo ci mbedd yi bu koor jotee wala dara nii ndeysaan.
Ci mbedd yi.
Benn bés ñuy fubal ci mbedd mi, am benn paa bu romb mu dóor ko bal bi.
Gis nga.
Paa bi ne ko i, mu am ay baat yu mu ko jàll, mu romb rek paa bi tibb tànk bi.
Gis nga. La ilaha illa.
Ñëpp a ngi woon ci mbedd mi. Balaa maam ji nag en fait xale bi di ko nëbb, waxul maam ji dafa tooñoon paa. Moom bi mu feebaree sax ñun xamuñu woon ni sax paa bi la.
Waaw, waaw. Paa bi la, waaw.
Ndeke paa bi mu ngi def ay yëf, Faatu di def ay yëf, xale boobu dafa dee.
La ilaha. Day dee.
Wallahi azim, xale bi dafa feebar souffrir ba dee.
La ilaha.
Faatu Soñaan, billahi wal kitaab, te ci ay baat yu ndaw rek la ko jàll.
Gis nga, gis nga, gis nga.
Laataa maam ji di xam ni que laataa maam ji di xam ni que kii lii moo ko jotale woon te xale yi ñoo ko nettali, fekk boobu trop tard na.
Yow nga dóor nit bal.
Bi muy daw di dem ci sëñ ba tayeetu ko, fekk boobu sëñ bi ne ko li ma def def naa ko, mënatuma ci dara.
Laa mënatuma ci dara, gis nga.
Am na ñu wow xol, mu ne ko li ma def def naa ko, mënatuma ci dara, te dañ koo tooñ Faatu, dañ koo tooñ.
C'est ça. Gis nga, dañ koo tooñ. Yow nooy dóoree nit bal te doone ko baal ma?
Te gis nga buñ la tooñee Ba pare nga ciy jàllante ay baat.
Nga ciy jàll baat.
Gis nga Faatu, dafa am loo xamante ne si nii jeunesse bi dañ ko war a màggaale, Faatu, muy respect.
Man c'est ça, c'est ça, respect surtout.
Gis nga ku la mag war nga ko war a mën a jox benn respect. Nga nekk di fubal ci mbedd mi, nit di romb, mais taxawal.
Taxawal.
Wàññilu la dara, Faatu.
Dara, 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 dara.
Lii ngay foo du farata, du sunna.
Du sunna, billaahi, du sunna.
Lii ngay def du farata, du sunna ci mbedd mi. Kon mën ngaa taxaw, paa bi romb wala mag mi romb, nga dem.
Mais asu doguma la, ñenn ñi dañ naan sur place, nga gis keneen ku ne la eh juyel waay. Asu sa xol, mais xoolal, des fois daf ñuy arrivé ñun ñëpp.
Réew.
Da ngay gis ñi ci yaru, ñi nga xam ne yar nañ leen, dañuy gis ngay ñëw ñu ne eh sur place, nga gis ku ñàkk kersa ki ne ko waaye juyel, nga naan sur place.
Ah, bien sûr.
Ñoom nag toujours luy dal te ci mbeddum mbedd du terrain football yéen ngeen jël waa ngeen jël fi nit ñi di jaar ba pare ngeen wëlbatiku di leen ñàkkee kersa.
Te ci mbedd lañ ne, mbeddum buur, amuñu terrain pour football, mbedd mi la ñuy footballee te kenn sañ ta wax. Moo tax daal li nga ci gis daal
En tout cas asu Sénégal réseaux sociaux moom dafa gën a wone jeunesse yi seen ñàkk teggin.
dëgg la ci commentaire yi yépp.
Te asu seen commentaire yi des fois ngay gis, man su ma duggee ci benn vidéo ñu ma gis comme benn commentaire boo xam ne dafa am saaga, asu damay tiit. Asu koo xamul xamoo ko, loo koy saaga?
Kenn xamu ko, xamoo ndayam nu mu ko bootee, xamoo baayam, xamoo ndayam nu mu tolloon ci moom, nga di ko saaga ndayam.
Yow li xamoon waaw, c'est ça, c'est ça.
Ku ne
Yow kay bu la neexee bul gëm li muy wax.
dëgg la, ku nekk nag moom Faatu, am nga li nga xamante ne si mooy sa bés ci réseaux sociaux yi.
C'est ça. C'est ça.
Te it nag Faatu, ku ci amal gul bés it di nga ci am li nga xamante ne si mooy bés. Te it Faatu, képp ku nga xamante ne si amoo ci woon bés it di nga ci mës a am bés. Réseau yi moom moo mel noonu, nit ñi bokkuñu éducation yu bokkul, ñu ngi nekk di saaga, di def li ñuy def, te loolu day wane ni rek ci biir kër yi amuñu fa li nga xamante ne si mooy éducation.
C'est ça.
Te man jàpp naa ne ni nga mel, niñ la yaree, moom nga yóbbu ci mbedd, moom nga yóbbu feneen fi nga xamante ne si mooy ci réseau. Xale yii dem attaqué ji ñii, bu ñu leen yëgoon, seeni ay waajur yëg leen wala si jëmmam ñu daal di leen di yar, kon du ñu def lii ñu def Faatu.
C'est ça. Yar. C'est ça, c'est ça.
Kon dinañ dem ci kilifa ne ko tey nga ñëw jéem a fajal suñu xarit bii, dinañ ko jéem a yóbbu hôpital wala ñu xool nu ñu def wala ñu wutal ko ay ñaan, waaye duñ ko yokk gii coono, ndax kii dee na wàcc fi tuuma goo xamante ne si ci kaw ndayam, xamul fu muy setee.
C'est ça. Déedéet. Dëgg la de.
Faatu, bu doon ndayam dëmm la sax, moom waroon na koo suturaal, waaye xawi nañ suturaam.
Billaahi waroon na koo suturaal, c'est ça.
Te man nag jàpp man de sincèrement xaw ma nag liñ naan nag dang loo ne amul rek da nga ko gisul, mais man dëmm mënuma gëm ni Faatu am na. Parce que dëmm Faatu mooy toog di lekk nit, di lekk nit, ñoom loolu lañ bëgg a wax, n'est-ce pas?
Existé na. C'est ça.
Ah man je sais pas, bu dee nag dafa am beneen définition bu nga xamante ne si ni dañ ko cee am ci li nga xamante ne si mooy dëmm, ñu wax ko nit ñi.
C'est ça.
Parce que man ni ñu am yoree dëmm ci seen cati làmmiñ yi, ku wax ñu ni la dëmm nga, nga dugg ne may ma ndawal ñu ni dëmm nga, loo wax ñu ni dëmm nga.
Ah, doy na waar de, billaahi. Asu nero pali ba muy
Gis nga meer bee nekkoon Kaolack fii nii, ñu ni dëmm la, dugg mu àndut ak xelam ndeysaan, dugg benn kër may ma ndawal ñu ne dëmm la.
naan may ma ndawal. Ndeysaan bopp bi moo dem. Ay dëmm bi, ay waay,
Xale Kaolack gi topp ko, ñii di xaañ ay xeer, ñii di def ay yëf, ba police moo ko mujjee récupérer, mujj ko mu bawaat ko.
ndeysaan.
Maire bi lu weex lay sol rek di sàngu Sénégal ñetti bët la am.
Eh, ndeysaan, mère bi wérul, daa wérul rek.
Maire bi maa ko gis, àndut ak xelam, mais bañ ko laajee wax na turam, wax na santam, wax na fi mu dëkk Faatu.
Ndeysaan,
Xam nga ni kon kooku du dëmm.
ndeysaan, ndeysaan. Du dëmm de.
Te dégg naa ci famille bu baax la bokk, am na ci ñenn ñu nga xamante ne si ni ñoo ko doon xaañ di ko daw, ndeke seen famille la, ñoo bokk benn sant.
Ndeysaan. Waaw. Gis nga, gis nga.
Bi mu toogee expliqué la leen seen yaay ni kii seen mbokk la,
Seen mbokk la, daa wérul rek.
dafa wérul, dafa wérul.
Xam nga asu yow li ngay wax ni ndeysaan daf ma fàttali benn action boo xam ne daf ma remarqué woon.
Mhm.
Dama demoon benn mariage bi, xam nga temps yi nga xam ne rek mariage yi day guddee, marié bi day toog ba ay 0 heure muy doog a ñëw, fas yéene nag ñu làng réception bi jëmale 2 heures du matin.
Mhm.
Léegi bi nga xamee ni ñëw na mariage bi, gars yi joxe cadeau, lekk yeeg naa ni ndeysaan benn mère, ma lay wax ni boobu 1 heure jot na de wala 2 heures sax, benn mère ndeysaan, mère bu màgget mu muuru nii kol, jékki-jékki rek dugg si ci mariage bi.
Mhm.
Asu jubal ba table bi ñu toogee ñun maag sama yeneen xarit yi, mu ñëw ne ñu nañ ko may desitu lekk yi mu lekk.
Mhm.
Asu mère bi mënul sax wax bu baax, mu ne dafa xiif.
Mhm.
Mère bi nag kenn xamul fan la jóge, mais man asu affaire bi jour boobu daf ma affecté, metti ma, ma ne xoola mère bi 2 heures du matin mu génn ne dafa xiif di ñaan lekk.
Mhm. Mhm.
Des fois da nga naan mère bi est-ce que wér na wala boog dafa nekk mag mu naax rëcc ay njabootam génn te ay njabootam yëgu ko.
Mhm. Mhm.
Mais man sama problème yëpp yëpp asu mère bi nan lay def ba ñibbi, loolu moo nekkoon sama problème.
Mhm. Mhm.
Ak heure bi mère bi nan daal lay def ba ñibbi këram, mun na génn sax am lu ko kar ci mbedd mi gaañ ko. Te mère bi ñu ko joxee lekk bi dafa dem si ginnaaw mu lekk ba pare, bi mu paree delloo siwul plat, da ko faa teg dem.
Mhm. Mhm.
Léegi nag man image yu dem boobu mu génn 2 heures du matin moom kese di dox, man je me dis fan la jëm.
Fan la jëm?
Mère bi mun na am dafa rëcc ci njaboot, xam nga mag ñi bu ñu naaxee dañuy génn rek dem, seen njaboot duñ leen gis.
Kenn xamul.
Mais daf ma marqué woon asu, moo tax nga xam ne Sénégal daal nañu dolli waat vigilance ak surtout di xool.
Effectivement, gis nga vague de haine yi ñuy nekk di def nii, jékki-jékki rek ciblé benn kër wala ciblé benn nit, moo def lii, moo wax lii. Loolu dañ ko war a moytu, di dem ak xol ci biir nit ñi. Dañ ko war a moytu bu baax, tey ànd ak suñu xalaat te xam ne bu doon dëmm la, kon doomam ji dina nekk dëmm.
Ça, c'est ça. C'est ça.
Maire bi ñu jàpp Kaolack nii bëggoon koo rey, mënoon nañ ko cee rey ci ay xaañ, mënoon nañ ko cee rey ci lu ñàkk fayda, parce que nit ñi nee nañ sorcière la.
Mënoon nañ ko cee rey. Waaw.
Nit ñi nee nañ ñetti bët la am.
Bi xool ñoom ñoo gis ñetti bët yi.
Ñu attaqué la. Dañ koo gis parce que da doon jël kol muur bët bi.
Ah, ñu ne ñetti bët la Te ñoo bañ a ñaan Yàlla gis nit bu am ñetti bët.
Ñu ne kon ñetti bët la am, moo loolu lay muur. Ndax daa am bët si jëb. Ñii naan est-ce que du dajal, ñii naan est-ce que du lii, ñii naan est-ce que du laa.
Dajjal meen.
Mais lu ne wax nañ ko ci réseaux sociaux yi.
Non, Sénégal neex na.
Lu ne wax nañ ko. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax daal Fatou, nañ ko bàyyi.
Doy na waar, Astou, surtout, surtout.
Am na tamit ay commentaires yu raisonnable yu doon wax naan kii xamu leen wàlliwu la.
Billaahi.
Xamu leen lan la, xamu leen lu mu àndal, yéen de barke du ngeen ko am, yéen de lii du ngeen ko am.
Dëgg la de, dëgg la de. Dëgg la.
Te dëgg la Fatou. Mënoon na indi ku ànd ak xéewal gu bari di ko indi.
Billaahi. Waaw.
Ku ànd ak jàmm ju bari di ko indi ca dëkk ba, ngeen jàpp ko buntu xataal ko ba mu dem.
Jàmm ju bari.
Loolu yëpp mën na ci am.
Ba mu dem. Loolu yëpp mën na nekk.
Nañu ko éviter bu baax a baax Fatou.
Parce que sànq maa ngi koy wax ci entrée émission bi, asu wàlliw façon bu ne lay dikkee. Mun na dikkee sol yëre yu incorrect, nga jàpp ne du nit, fekk xoola dafa ñëwoon pour jox la xéewal yu bari, nga jàndi ko, ñàkki ko sax.
Dëgg la.
Moo tax tàmm di jàndiwaate, tàmm di ñàkkee kersa, dugg ci réseaux sociaux yi di daggi saaga, toog ci sa ginnaaw ordinateur wala sa téléphone portable, nga jàpp ne dara mun na la cee fekk, aka la cee mën a fekk. Parce que ki ngay saaga xamoo ko, ki ngay wax wax ju ñaaw xamoo ko. Bu la neexee nag am nga droit li muy wax bul ko gëm. Forcé wu la yow pour nga gëm ko, forcé wu la aussi asu pour nga seetaan ko tamit. Su fekkee ne yow li ngay wax nii moom xam nga ne yow li muy wax arrangé wu la, gëmoo ko. Asu ana nga quitté vidéo bi dem seetaani loo gëm. Mais pourquoi dugg di ko saaga, pourquoi dugg di ko wax ay wax yoo xamante ne wax yu incorrect la? Tooñ baaxul, te ndaw ñi bu ñu toppee réseaux sociaux yi dinañ ci yàq seen àddina, te asu wax dëgg fa Yàlla du ko jar. Ay ca dañuy daal di tëj li nga xamante ne moo di chapitre bi, nga joxe ci solution, ñu jàll ci beneen fait bi nga xamante ne tey moom la ñu indi asu.
Effectivement, en tout cas daal nañu gën a moytu li nga xamante ne si mooy vague de haine yi ñu commencé di seetlu.
Surtout Surtout.
Di faral di utiliser li nga xamante ne si mooy xel te bañ di dem ak xol. Parce que nag seen xarit la ñu xër xëy ne jug dem.
C'est ça.
Ne feebar na, nañ ko bàyyi, parce que fi mu ne nee nañ dëmm il faut nga tiital ko mu bàyyi laa, loolu lañ wax de ci réew mi.
Loolu la ñuy wax, waaw.
Bu fekkee doo dëmm, il faut ñu ray la fi mu ne door a xam ne doo dëmm. Lii kenn xamul lu mu doon.
C'est ça.
Yal nañ Yàlla dolli sutura daal.
Kenn xamul lu mu doon.
Xale yi daal nañ moytu lii ñu nekkee nii, wàlliw yaa ngi ci biir dof yi. Dof yaa ngi ci biir nit ñi.
Ci biir nit ñi.
Kon nañu def attention bu baax a baax ci li nga xamante ne si ni moom la ñuy def ak ci li nga xamante ne si moom la ñuy wax.
Surtout.
Parce que tey rek yaa ngi koy indi ci ab nettali, karma dafa am.
Dafa am si.
Te nag ku ko dundul ku ne doo ko xam. Te ku moytuwul faatu, di nga bëgg gudd fan wala nga bëgg say mbir baax te du baax.
Te du baax.
Nga naan lu ma def Yàlla, waa man lan moo ma tënk fi, waa man lan moo ma ti fi, fekk na am na yow mi loo defoon lu nga xamante ne si ni faatu kenn baalu la ko.
Fekk du Yàlla de. Ay tooñ rek.
Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Billaay dëgg la. Surtout. Ay ci asu am na solo trop nu moytu tooñ. Tooñ dafa garaaw de. Yàlla diggante nit ak nit da cee maandu, te ak xam bu la dalee nag danga naan Yàlla lu ma ko def, defoo Yàlla dara de. Ki nga tooñ la Yàlla delloo ak xam ak yelleefam. Dee leen moytu di tooñ. Ay ci asu, beneen chapitre bi ñuy duggaat nag tey mu nekk benn fee boo xamante ne yéeme na trop trop asu. Parce que nag benn couple la boo xam ne ñoom ñu ngay xuloo ci appel. Xaw ma nag ñoom ñaar kañ moo enregistré appel bi ba jël ko tasaare ko ci réseaux sociaux yi. Parce que ñoom ñaar ci xuloo bi, waa ji mi ngi ko naan yow caga nga, da ngay topp ay Baay Faal di taxawaalu. Moom xale bu jigéen bi mu naan ko kan la, kan nga ma gis ma topp ay Baay Faal? Xale bu góor, xale bu jigéen bi nag wax jooju nga xamante ne moom la ko jëkkër ji di wax, dama dem ba moom it mu naan ko waa léegi maa tey. Waa ji naan ko waaw yow su ma ñibbisee bitim réew du ma fi fekk dara. Maanaam waa ji moodu moodu la. Léegi wàcc fi jabaram. Xaw ma dañ ko nettali ay affaire, xaw ma, mais daal ñu ngay xuloo ca wax ja. Jëkk jabar ji naan ko li la naqari mooy sama digganteeg yow jeex na, sëy bi tas na. Waa ji naan ko na tas parce que yow sax xam naa ne su ma ñëwee dara dara du ma ko fekk. Mel ni daal ci seen Jeexal nga.
Jeexal nga.
Mel ni ñoom ñaar ci seen biir xuloo bi, waa ji da koo takk mais consommé gul ak moom mariage bi. Waaye xëy na waa ji am na retour yu mu jot, wala tamit ay nit nettali nañ ko, wala en tout cas daal tuumal na jabar ji ne ko ay Baay Faal ngay topp. Ñoom ñaar ñu ngay yàqante asu nag lu mel ne xeme. Asu nag mu nekk fee boo xamante ne mi ngi ci réseaux sociaux yi. Asu, bu ñu demee tey ba jëkkër ak jabar marié, maanaam marié consommé guñu, kee nekk bitim réew, kii nekk Sénégal, ñuy xasante di yàkkante keteme. Asu, xasante yi ñaaw na ba nga xamante ne man munu masee sax jaaraat. Waa ji mi ngi yàq ndaw si Keteme ndaw si aussi mi ngi koy delloo keteme ba naan ko léegi li la nakkari mooy sëy bi tas na. Waa ji di kontaan ci sëy bu tas bi ndax nee na moom comme jigéen la boo xam ne bàyyi na ko fi muy taxawaalu. Ñoom ñaar, pourquoi seen sëy boobu ñu jël ko tasaare ko ci biir réseaux sociaux yi, asu? Pourquoi bi nga xamee ne dem nañu ba ñàkk confiance am na fa, mu ñu woon a tas te yemale ko seen biir, pourquoi ñu jël xasante yi ñu xasante daal di koy tasaare ci réseaux sociaux?
Mooy li ma la wax rek.
Asu, Sénégal dem ba benn moment boo xam ne dafa mel ni léegi lépp looy def boo ko dugalul ci réseaux sociaux bi, loo xam ne sax sa vie la, yow yaa ko moom. Yow xam nga sëy bu tas rek jarul dugal ci réseaux sociaux. Li ngeen di xasante yéen ñaar, seen sëy jeex na, toog ngeen xasante ko. Xaw ma nag ku góor ki moo ko enregistré, xaw ma ku jigéen ki, waaye en tout cas ñoom ñaar képp ku ko ci def, def nga loo xamante ne ñaaw na, parce que yéen ñaar da ngeen a yàqante keteme pare ki enregistré appel bi tasaare ko, jaru ko woon. Wóolootoo ko, fase nga ko, nee nga danga koy fase, moom it nee na namm ca yebu ca ku ko bu max mu jël. Asu, est-ce que rafetoon na dugal ci réseaux sociaux?
Rafetul. Réseaux sociaux yi de, li fi rafetul a ëpp li rafet.
C'est ça.
Réseaux sociaux yii, saa boo xëyee sab nopp di dalu, sa gém, sa loxo di ub sa gémmiñ saa boo xëyee nag. En tout cas daal, li nga wax rek, sëy moom bu amatul confiance, mënees nañ koo tas. Man gis nga, à chaque fois dama koy wax. Li ñu wax fii sànq rek, éducation des jeunes moo lay topp ba ci biir sëy.
Ba ci biir sëy, c'est ça.
Ba ci sa biir néegu sëy. Éducation bi nga xamante ne si moom nga am moo lay topp. Ngay saaga, ngay mer, di toji butéel, di def ay yëf. Lii nii yëpp faatu moo koy indi.
C'est ça.
Gis nga sëyu léegi yi nag moom ay sëyi ndaw la, bu ci mag ñi jàppul, gëm naa ni que sëy dootul yàgg ci réew mi. Parce que xale yi
ñëpp féete 10 ans de day mel ni 60 ans nga féete.
Mu ngi noonu, ñëpp ñoo wollame ko fi mu ne. Moo tax ba fi mu ne nii faatu, buñ leen dimbali wut du baax. Amaana ki enregistré kii bi, nu mu tudd sax, appel bi, xëy na moom jublu ci woon tasaare.
Tasaare.
Parce que boo seetloo, wax nañ lu yàgg ñu door a commencé enregistré.
Je vois.
Xëy na amaana ku jigéen ki wala ku góor ki moo bëggoon preuve ne kii lii la ma wax bi ma ko woowee, mu ni xaaral ma enregistré ko, envoyé ko sama parent par exemple. Amaana biñ ko envoyé am na ku ci jot jël ko tas.
Tasaare ko, mën na nekk.
Parce que lii xaawi sutura la.
Xaawi sutura.
Lii wuññi sutura la.
Maanaam jiiñante nañu lu ne.
Jiiñante nañ yu ñaaw, façon wax ju ñaaw bu ne waxante nañ ko ci réseau social boobu di Facebook.
C'est ça.
Je pense que Facebook la xewee. Te man gisuma lu ko fi jar.
Xawma ko.
Te faatu, ay mbokk nii la ñuy yàkkantee ci ay sëy.
Ci ay sëy.
Ay mbokk nii la ñuy bokkee di yàkkante ci ay sëy. Moo tax man sëyu mbokk, man moom sincèrement sawaruma ci.
Sawaroo ci, waaw, moom dafa doy waar nag, parce que bu amee problème mbokk gi daal di
yee man moom sëyu mbokk faatu dafa bokk ci li ma ragal. Man moom sawaruma ci, mësuma ci sawar. Xaaral ma am xarit bu góor sax wala genre xaaral ma génn kenn koo xam ne ci on est de la même famille sax.
On est de la même famille.
Man musuma kii ci loolu. Xam nga lu tax faatu? Damaa mës a xalaat ne que bis bu sëy ba amee problème wala benn lu ndaw am ci rek, mbokk ga dina yàqu.
Mbokk ga day yàqu, c'est ça.
Ñu naan non, déedéet, am na ko ma ci doon mu naan man non, ça se passe pas comme ça. Am na loo xamante ne si nii bu mbokk ya responsable rek, sëy ba mën na tas te problème du am. Ma ne ko ay ca ñu dem. Problème am ci benn sëy bu amoon ci ab famille bu nga xamante ne si ñun ñëpp xam nañu ko. Famille ba ñoom ñëpp tribunal lañ mujjantee. Te seeni papa ñoo bokk ndey ak baay.
Xoolal ma lii rek.
Tribunal la ñu mujjantee.
Ak sëy ba.
Ak sëy bi.
Gis nga lii.
Sëy bi tribunal la mujjee pour ñu tas ko ci ay mbokk nag laa la wax faatu. Xam nga ni loolu ñaaw na.
Dool la de.
Mbokk googu fan lay baaxatee?
Xaw gisatu ah.
Mbokk googu fan lay normalatee? Ñu jàppante ay xol, yaayu ko jigéen ki défendre doomam, yaayu ko góor ki défendre doomam. Ku ne xëcc jëmale sa bor faatu. Ñu tas sëy ba, jël xale yañ jot a am séparé leen.
Séparé leen.
Ba ñu séparé xale yi ba pare faatu, dem tribunal.
Gis nga.
Tribunal la ñu dem parce que dañoo ñaan baat ku góor ki ne ko nañ dem tribunal. Pour nañ dem tribunal parce que doo mën a yóbbu bagage.
Gis nga. Waaw, moom it.
Yu ndaw yu sew sewaan yooyu tamit, parce que xam nga lu tax? Man fii laay naan man dangay góor peut-être des fois boo tasee moom ngay xam ne que kii yéenewu la dara.
Yéenewu la dara.
Parce que Fatou, man jàpp naa ne man tey jii nii, man jigéen, yàlla nañ ci yàlla musal. Xaaral ma fëgg samay nopp, fëgg leen seen nopp yéen ñëpp ci ay mbirum divorce Fatou. Mais man jàpp naa ne boo divorcé Fatou, bépp bagage boo xamante ne si mu ngi ca néeg ba, war nga ko faa wacc.
Mais wala ndaw si waru koo yóbbu.
Man boog man loolu laa xalaat man.
Ok, je vois.
Dama fay wacc lépp parce que dama bëgg a tourner beneen page.
Je vois.
Te dama bëgg a demal sama bopp. Mais ku góor ki war naa am dignité wu bu ku jigéen ki di yóbbu, mu ne ko yóbbul lépp, bu fi ba dara. Bul xool moo la ñaan baat, bul xool yaa ko may baat.
Je vois.
Loolu yërmande la boo xamante ne si day dox sa diggante ak yow, surtout ku la jural doom. Mais ku jigéen ka it bu mu amu ne day yóbbu dara.
Day yóbbu, ok.
Man jàpp naa loolu man sincèrement.
Parfois day bëgg fu mu tëddi parce que bu demee seen kër dootul amati fu mu tëdd.
Nga dem nga Toj sa kii bi, nga dem nga liggéey.
Nga liggéey, wut foo tëdd.
Nga wut foo tëdd, Fatou, parce que yow yaa ne da ngay tas sa sëy. Mais matériel yi nga xamante ne si da nga koy tasee sa sëy, Fatou, heure boo ko yóbbu, à chaque fois boo ko xoolee, sa xel mu ngi dem ci man. Des fois sama yaay loolu naa ma yow moom.
En plus day mel ni sax da lay delloo ginnaaw.
Ay pensée yu romantisme, nee na sama yaay moom loolu la ma wax kenn, nee na man ay pensée romantisme, fekk mu may expliquer benn histoire bu amoon foofu.
Sa yaay moo baax ci yow.
Mooy expliquer benn histoire ku takkal kii Wujju, jabar ju wujju ba pare, xaw ma am na lu mu ko may pour ne ko sa takku dënn.
Jëkkëram. Sa takku dënn.
Benn bien bu baax sax, ne ko sa takku dënn. Sama yaay ma ah may na ko, ma ne ko et après, est-ce que loolu daa tax xale bu jigéen souffrir? Mun ma xool ko moom pensée romantique am yooyu noonu mu yor naan mbëggee lii, mbëggee laa, dama ree ba sonn. Mais man boog, sincèrement, man noonu laay xalaatee. Man jàpp naa ni Fatou, tey ji bagage yooyu bu la toppee seen kër, foo toll yaa ngi xalaat sëy ba nga génn. Foo toll yaa ngi yaa ah lal bii laa tëddoon, ah lii sama armoire bi laa ko amoon, lii sama lii laa ko amoon.
Yaa ngi
Mais man jàpp naa ne loolu doo mës a avancer, Fatou, doo tourner la page. Loolu soxla woo ko.
Des fois nga gis ñu ci tas di jaay matériel yi.
Au moins sax.
Parce que duñu amati fuñ, duñu am espace buñ ko def.
Merci beaucoup. Non seulement amoo espace, au moins nga jaay ko, affaire bi génn say loxo sax au moins. Mais garder matériel yi wala di ko xëccoo Moo ko jarul.
Ko xëccoo.
Loolu du dignité. Mais góor ñi tamit war nañoo am décence su duma ci xëccoo matériel.
Soo yóbbu ñu bàyyi la
Booy yóbbu, loo mënti di yóbbu, yóbbaale ma man.
Waaw, boo mënee toj karo yi sax.
Ne ma ku góor ki man yóbbaale ma, soo mënee yóbbaale. Buñ demee ñu juboo faf, yóbbaale ma. Mais du ma la tere nga yóbbu dara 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 dara.
Ay bien matériel daal jaral na leen lu ne.
Sincèrement. Jaru ko, Fatou.
Jaru ko.
Am na ñoo xamante ne si man gis naa ci ñu nga xamante ne si dañuy teg seen jabar ci kër di leen souffrir loo ay ati at, duñ leen jox ay, duñ leen jox parce que dañoo bëgg ko jigéen ki ñan leen baat. Ñoom bëgguñu tëb tëb.
Maye baat.
Wallaahi azim, loolu sama benn sœur moo ko doon nettali. Mu ni ma ku mu xam, mu ne ko moom ku góor ki moo ko wax ci noppam ne ko kii pare naa ci moom depuis, joxatuma ko ay depuis, mu ngi ci kër gi toog, ma koy xoqatal pour mu dem, demul. Dama bëgg mu ñaan ma baat. Bis bu ma ñaanul baat du ma ko may, ndax su ma ko tëbee tëb may baat, bagage yi ci néeg bi da koy yóbbu te bëgguma mu yóbbu.
Kii moo ñàkk fayda.
Te kooku góoru ñetti jabar la wala ñeent.
Laa ilaaha Nu muy doyee bagage yooyu te am ak moom ay
Mu ngi yor ñett xaw ma ñeent. Kenn xamu ko. Te ku góor ki ñàkkul dara, jeexalul dara.
Dañu ñàkk yërmande nag.
Mais Fatou, dañoo am yoo xamante ne si
Mais asu, entre parenthèse, yeneen réew yi, su yow ku góor ki yaay génn bàyyeeg ndaw si kër gi, parce que xalaat ndaw si bañ a nekk. Mais góor yi Sénégal, buñ la fasee, du ñëpp nag, buñ la fasee, suñu sañoon da ngay torox.
ñëpp moom. Buñ la fasee, dañu fase waale sax sa doom ya ñu am sa diggante.
Ñoom doom yi sax xooluñu doom yi ngeen bokku de. Mais loolu du raison. Xam nga tey jii ñee geste bi ñuy def, xam nañ ne jigéen dafa néew doole ba bu tas amee, ñoom ku góor ki ñooy gàddu seen benn saak dem. Parce que ñoom góor fu mu mën a wéer wetam Moo gën a yomb jigéen bu génnee jiital xale yi di dem.
Yomb na. Dëgg la.
Mais malheureusement góori Sénégal amuñu kii boobu, nan laa ko mën a Culture boobu amuñu ko.
Culture boobu.
Ñoom jigéen faseel faseel Toroxal ñu ci bëri ba pare dañuy wëlbatiku di yàq sa der.
Baaxoo wuñu ko de, ko baaxoo ñu ci bëri boobu.
Asu grandeur dëgg mi ngi mu ngi nga séparé wu ak nit. Ñenn ñi naan la lan moo la booleeg nit. Xam nga kii lim la def dafa grave, mais nga ne non, Yàlla moo dogaloon suñu sëy. Yàlla moo ko jeexal, jeex na.
Te jeex na. Walaay dëgg la.
Sama yaayu doom la, dama koy respecter jusqu'à preuve du contraire.
Dëgg la, moo ma jural doom, moo tax ma dégg baay.
Moo jural doom. Ku jigéen ki aussi am dignité moom it fu mu dem.
Dëgg la.
Sama jëkkër la woon, Yàlla moo ko tuddoon. Te it nga fàttali ko ba mu bàyyee sa téeméeri moroomi jigéen ñu choisir la.
Tànn la. Dëgg la.
Nga fàttali ko jour boobu, yow tamit nga ne ah, Yàlla moo jeexaloon sëy bi, jeex na. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko li gën ci moom, may ma lu gën ci man. Point, nga tëj gémmiñu nit ñi.
Loolu mooy dëgg, ko loolu mooy dëgg.
Mais asu bala maa dee nga gis jigéen bu tas dem di ko tiitaroo, delloo naa ko ndeyam ak baayam di.
Ñàkk fayda.
Dafa bon, dafa lii. Sa man sama papay doom, jamais au plus grand jamais ma xas ko, même su fekkee ne xam naa ne moo gën a dëng sur terre.
Mais sa sutura ngay wëññi.
Waaw, parce que soo ko defee yow da nga naan kii kat, maanaam foo ne ci mbedd yi, foo ne naan diw diw dafa bon, diw dafa bon, et après yow Justifier wu lu tax nga tas, amul sens.
Pour justifier lu tax nga tas. Soo koy tas nga ñëwal nga jàpp sa ñàmbur.
Toog.
Yoonu kenn nekkul ci li nga xamante ne si moo tax nga tas wala motif ba.
Mi ngi noonu, asu.
Amul ñu naan la diw moo am dëgg, amul ñu naan la diw yow yaa am dëgg.
Yaa am dëgg.
Loolu soxla woo ko.
Jarul justifier Ak loo mënta muñ.
Yow xam nga li nga mën a muñ. Seet nga ci sa digganteeg Yàlla ni mënatoo ko muñ. Dem nga, am ngeen njaboot gu ngeen sekk, jarul ñaawoo, parce que njaboot ko bu ñu màggee dinañ la ne sa ndaya fi yàqoon sa baay ba sa baayoo na fi ne woon sa ndey da doon njaaloo. Loolu yëpp nañu ko bàyyi xel, nañuy sóoraale.
Surtout.
Gis nga ku topp sa meru xol ngay wax sur l'instant présent ci wàllum sëy yii, di nga dem ba ci biir, Faatu, nga réccu.
Mu réccu ko, dëgg la.
Di nga ko réccu, parce que di nga toog sa papa ni la wala sa doom ni la yow yaay li ñuy wax ci sama papa.
Ndax dëgg la.
Ndax dëgg la.
Te fekk yaa ko yàqoon ndax da ngeen a tàggoo.
Lu ko fi jar?
Jaru.
Amaana yu ci ëpp ay sos lay doon.
Ay sos lay doon, c'est ça.
Ay sos yi kese lay doon.
Jarul justifié wu.
Amaana fukk yu bon yum la defal, defal na la fukk yu baax. Yaa décidé jël fukk yu baax ya teg ci sa tànk, jël fukk yu bon yi yow ne moom ngay wax, yow ku jigéen ki. Te ñun jigéen ñi dañoo baaxoo loolu, dañoo mën di sos, dañoo mën di yokk ay mbir.
Baaxoo loolu, c'est ça.
Ñu waxtaanee ko dëgg.
Te muy Dëgg la.
Non mais dëgg la. Dëgg la, da ngay gis ku ci tas naan waaw.
Te la tas ba moom moo ko def.
Ci moom la.
Ci moom la.
Ci doxalinam la.
Mais bu demee Day accuser ku góor ki.
Moo ko fa daagu waale. Mais bañ ñu ne ko lii nga def tegoo ko ci dëgg, tegoo ko ci yoon. Bañ ko ko wax dëgg moo tee mu wax dëgg gi li am. Jël yu bon yu ko góor ka nga xam ne mënee soon na koo muñee yu baax ya, mu jël ko mu def ko. Amaana am na ñu góor ñu bon ñu nga xam ne ñu ngi def yu bon yoo xamante ne si faatu. Mais bu ñu defee yu bon aussi tamit, ku jigéen ki yokk na ko, enflammé na ko. Am na nag góor yoo xamante ne si moom ay poson lañu moom.
Enflammé na ko.
Loolu moom kenn weddiwu ko. Am na góor yoo xam ne si ay poson lañu.
Dañ lay dunduloo enfer.
Tas moo fa gën a dagan ka nekk fa, parce que da ngay bañ environnement bu toxique pour sa njaboot. Faatu, ñu waxtaanee ko aussi.
Ay ca mi ngi noonu asu, xam naa temps bi xëcc na dem ci jeex. Dañuy tàggoo daal ba suba incha Allah. Waaye lu ci mënti nekk asu, sutura dafa baax. Même su fekkee ne sax xam nga ne waa ji lim la def rëy na wala ndaw si lim la def rëy na, rek la leen ko seen biir, parce que ba ngeen di bëggante aussi tasaarewu leen ko woon. Da ngeen koo def ba
Loolu kese la. En tout cas daal, réseaux sociaux yi faatu, ku fi nekk di yàqante, jàppal ni yaa ngi taxaw ci mbedd mi, ñëpp tiim la ngay yàq.
Ñëpp tiim la ngay yàqante.
Jàppal loolu naan man dugguma ci kenn, fii laa toog sama néeg bi te ne ci réseaux sociaux yi.
Ne ci réseaux sociaux.
Réseaux sociaux yi moo raw mbedd. Ñëpp fi daje.
Nga fan nga ne Fàng daj yow defoo anonymat sax, defoo dara. Nga ne fàng daj, waaw.
Ñëpp fi daje. Ñëpp fi daje.
C'est ça, loolu kay mbedd la.
Ku wax ku ne am na ku ko xam, am na ku xam ku ko xam.
Wala sa voix ñu xàmme ko.
Àdduna moom moo ni mel.
Moo ni bindoo.
Àdduna bii lu waay di wax na ko xam, surtout ci réseaux sociaux yooyu. Ma profité waale ci tàggu leen faatu.
Waaw, ay ca mi ngi noonu. Nga joxe solution.
Ñu joxante dig daje rek ba suba incha Allahu rabi. En tout cas daal, muy muñ ak moytu moom, ku mënta muñ ci yenn sëy yi daal, boo cay génnit génn ca ci pet.
Génn ca ci sutura.
Waaye man li ma gis ci réew mi xamatu ko, ma divorcé ba pare di ko ndamoo, di wàññi ay sëy di ko ndamoo. Nan gën a fresh, nan gën a lii, nan gën a laa, mel ni yéen a nekk ci dëgg, nekku leen ci dëgg. Te ku leen ni yéen a ngi ci dëgg da leen di nax.
Da leen di nax.
Ku mënatu la sëy, ok, génn ci, nga focus ci sa bopp, nga jàpp ci sa njàmbur.
Génn ci rek.
Gis nga pat dara gënu koo rëy.
Billaay dëgg la.
Gis nga pat mën naa rey nit.
Waaw.
Waaye di wax rek mel ni astu rek, foo toog naan ràll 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 ràll, doo noppi mukk mukk mukk, loolu baaxul. Bàyyi leen loolu, ku ci tas rek génn taxaw.
Mel ni ñun ñu tiim micro.
Te fii la ñu doon nekk di sagu, di sagu, di sañse, di sinap, di statut, xëy tas, nga bëgg a yàq sa jëkkër loo xamante ne si kenn xameelu ko, kenn xameewu ko woon, wala yow mii gisuñu la woon ca sëy ba.
Dëgg la.
Du yoon sëy yoo xamante ne si kenn consommé gu ko, muy tas tasar faat soñaan.
Tasar, doy na waar.
Mais loolu lan la?
Xam kenn xamul Doy na waar.
Lii kenn xamul lan la nag. Musiba yi ñu commencé di nemmeeku ci réew mi, na jigéen ñi gën a moytu, góor ñi gën a moytu, ñu xool nu ñu gën a ñagee sëy yi, gën koo protéger.
Doy na waar. C'est ça.
En tout cas daal loolu moom am na ci solo. Parents yi tamit gën cee jàpp ci sëy yi, te xam ne moom feccum li bu neexee nday jaa jàpp ca mbagg ya. Sëy yi bu jaaree yoon, mag ñi ñoo ca jàpp di mocc, di jubbanti, di dëngër ci. Nañu ko def loolu te bañ a topp ci nopp xale yi naan leen defal nii, dugg na fii, génn na fii.
C'est ça, c'est ça.
Faat Soñaan am na ay yaay yu mel noonu, yàlla nañ ci yàlla musal. Bu ko defee ñu jaaree fi rek tàggatoo, tàggatoo bu nga xamante ne si du suñu mujj tàggatoo faatu.
Amiin. Amiin.
Joxante dig daje ba suba. Mbokk internet yi, ma leen di ziar bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ne si yéenay ànd ak ñun ci matinal bi, di seetaan li nga xamante ne si wala di déglu li nga xamante ne si mooy Focus Fait divers. Amuñu seen fay, cant ak ngërëm ñel na leen. But ba but bopp ba ci génn, nuyu naa leen yéen ñëpp sincèrement, ku lim rek da ngay jum. De ba mu nekkoon ci technique bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax, ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp, di ziarat Fatou, soxna Fatou, di leen jox dig daje ba suba incha Allahu rabbi ci beneen Focus Fait divers.
Merci, Astou, merci.
D'ici là Yendu jàmm.
Ay ca mi ngi noonu asu, kàddu yi am na solo Macha Allah, ñu lay jaajëfal bu baax a baax, di la wax rek bonne journée. Ginnaaw ba nga toogee ci plateau bi yëpp naan café, xam nga man internet dama la ñuy tuddee café, waaye bu ñu gisoon ni ngay naanee café dañ xam ne yaa ma gën a bëgg café. Ay ca mi ngi noonu, di la remercier bu baax a baax ci kàddu yi am solo yi, waaye nag surtout fi nga daanalee am solo. Da ngay gis ku ñuy takk fan yooyu mu ñuy bëgg a rey ci statut yi baax yaay, patati patata, 2 mois après nga dégg commencé changer mooy la sama xarit ba waxoon, xanaa baax yaay moom mujjee naa nekk bon yaay léegi.
Ñu sonn.
Aïcha mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Aïcha, di leen jaajëfal yéen internet yi nga xam ne saa su ne yéen a ngi safoo émission bii di Focus Fait divers. Jaajëfal astu mi ma koy partagel saa su ne, waaye Debbo moo nekkoon ci caméra bi. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni jotaay Focus Fait divers. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Après nag di leen wax bonne journée à vous.